Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu, sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu, di leen bëggee, you know what I'm saying, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que sama live bi fekk na ñëpp si jàmm. Yéen a ma gën a xam, sama gars yi, live bi nag du loo xamante mën naa ne dama ko programmé. C'est un live boo xam ne léegi laa désiré pour def ko. Choumi TV ñëw pour waxtaanee ci situation de Mollah Morgun. Ñu ci bëri seen yëg ngeen li xew. Mollah moom yéen a ma gën a xam, dafa mel ni ku yor ay rab quoi. Day jékki-jékki rek génn di acharné wu ci kaw benn nit koo xamante ne mun naa nit def ko waxu ko. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ni diggante démb ak tey, soo leen duggee ci TikTok bi, coow li bëri na lool. Démb sax bu situation bi di xaw, man maa ngi woon ci live ba, mais seetaanuma live bi yëpp, dama génnoon quoi. Waaw, seetaanuma live bi yëpp. Kon démb am na ci ay séquences yu bari yoo xam ne jot na ma rëcc, mais boo ñëwee sama kër nag ci laa gis gars yi dagg séquences yi dugal ko ci YouTube bi. You know what I'm saying? Mollah Morgun di wax ay wax ci le président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye. Yéen ñëpp ngeen dégg ni que dafa recevoir un mandat d'arrêt, un mandat d'arrêt international. Waaw, muy loo xamante ne nag man sincèrement maa ngi doon xaar gars yi yónnee ko Macky Sall sax. Man Macky Sall laa doon gën a xaar pour ñu yónnee ko mandat d'arrêt que Mollah Morgun. Waaw, mais nag ci benn côté du ma blâmer nguur gi quoi, parce que Mollah Morgun, you know what I'm saying, yéen a ma gën a xam. Ni ma ko waxee woon rek, dafa jékki-jékki rek ceng ci quoi ci kanamu nit ñi, kenn comprendre nu mu demee. Waaw, man Choumi nag, you know what I'm saying, ma gëm ni nguur gu bees gii fi nekk, sama gars yi, ñoom nekkuñu fi pour kenn quoi. Mës naa ko wax ci benn live bu mu ñëwoon pour def un jour, mosoon naa ñëw wax ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jub jubal jubanti la ñu woote. Kon même bu fekkente ne yow da nga leen doon xeexal démb, nga xëy un bon jour di aaroo ci yoon bi, mun naa ni yar bi day dal sa kaw. Te sincèrement ñun ñëpp loolu lañ gis ni moo dal ci kaw Mollah Morgun. Mais nag sincèrement man je ne crois pas que gouvernement bu bees bi mënal na Mollah Morgun lu bëri, parce que Mollah Morgun sooy xool nguuru Macky Sall, lim ci dundoon ci ay situation, lim ci dundoon ci ay menaces, te Macky Sall jiite na réew mi ba jóge fi, gisoo leen Mollah Morgun nguuru Macky Sall teg ko loxo. Kon góoma ni nguuru Diomaye Faye bii, you know what I'm saying, même buñ ko yónnee un mandat d'arrêt international, mën nañ ci moom lu bëri. Waaw, Choumi TV nag ñëw tey pour partager quelques séquences ci live bu Mollah bi, you know what I'm saying, ñu waxtaanee ko en même temps aussi, waaw.
Mënu koo dem jëli. Waaw, loolu la bind quoi. Xanaa gouvernement bi mënu koo dem jëli. Mollah bu Macky Sall mënul jëli, gouvernement bi mënu ko jëli. Nga lii gouvernement Sénégal la, tampon yaa ngi nii, lépp a ngi nii, mandat d'arrêt international, numéro bi yëpp a ngi nii. Gouvernement bu Macky Sall, gouvernement ba gouvernement gouvernement la. Donc gouvernement wu Sénégal moo def lii te mënuma jëli. Donc gouvernement mënu fi changer ba jël ma. Gouvernement sénégalais jëli espagnol du musa am ci àdduna. Gouvernement sénégalais jëli Canada, parce que man bërki démb, yàggul sax, même pas une semaine, lañ ma fëgg fii, ma ubbi, ñu indil ma sama passeport, ndax dugaloon naa ko, ma signé, ñu jox ma enveloppe bi. Bu ma kiiwuloon sax damay dem indil leen enveloppe bi. Voilà, muy passeport bi, muy beneen passeport. Donc gouvernement baa ngi nii, li mandat d'arrêt la international, li gouvernement la jaaree ci li nga xam ni mooy ambassade du Sénégal. Ambassade du Sénégal, secret sax la, secret. Ku yor dossier secret, lan moo la jaaxal Sénégal? Dossier secret, lii lan la? Estampillé wuñ ci secret, mi ngi ci loxo Mollah. Gouvernement fi newoon démb moo fi nekk tey. Xool leen, République du Sénégal, secret, liir leen, dugal naa ko ci internet bi sax nag ba ñu estampillé ci lépp. Lii lan la? Lii maam madame maam ambassade bu fi newoon, Viviane Mampassi, secret lañ ciy tamponné, mi ngi nii. Ñu expliquer lépp lu ñu kàcc pour jëli Mollah, mi ngi nii, ndax xeex bee ko waral de gouvernement. Donc gouvernement bu Sénégal, gis nga beneen bi, beneen la, bi premier la. Xoolal fii la jeexee, mandat d'arrêt international. Lire leen mandat d'arrêt international. Li lan la? Mandat d'arrêt international bu Mollah Morgun.
Mandat d'arrêt international. Donc pour kii laajte ba xam mun nañ ma jëli, mandat d'arrêt international, mandat d'arrêt international, ne Mollah assassin la, reykatu nit la, lépp ci sa ndax sama xeex bi. Waaye Mollah moom, il est très conscient. Muy benn mu cóol gouvernement canadien bi sànni ca xaj, ne la noqu leen ca xaj yéen gouvernement sénégalais bi. Ñu dëgëraat bopp, indiwaat deuxième. Deuxième baa ngi nii, deuxième bi, beneen, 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 muy deuxième. Deuxième rejet, troisième rejet, le gouvernement sénégalais. Donc nañ jàpp ni Mollah moom xanaa mu ñëw joxe boppam, waaye bu dee fii la nekk ak àdduna ba mu daj, benn gouvernement ci kaw suuf mënul ci moom fukki dërëm. C'est le gouvernement du Sénégal, malgré que mbër gu moo ko def, mais c'est le gouvernement du Sénégal. Duñ bind fenn Macky Sall, c'est la République du Sénégal. Secret rejeté. Donc Mollah, ki ko mënal dara, baayam juddugul, maamu baayam sax juddugul.
Ah boy, Mollah Morgun daa wow de. Mollah Morgun moo gën a wow xeer men. Waa ji, gars yi mënuñ ko dara, dañuy sonal seen bopp rek. Gis naa ne daal génn attaqué na ci kaw El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale. Wax na ko ay wax ñaaw nag. Sincèrement, man chroniqueur bi, wax yooyu sax rafetlu ma ko quoi. Soo leen bëggee dégg-dégg, c'est des paroles vraiment vraiment choquantes quoi. Doomu aadama ci aussi ci weeru koor bi sax, you know what I'm saying, lu toll ni weeru koor nga génn di wax wax yu ñaaw yooyu doomu aadama bi quoi. Tamit Mollah, war nga xoolaat sa bopp tuuti de. You know what I'm saying? Ñun Sénégalais yi nga nekk Canada, nguur gi bañ laa mënal dara, loolu ça ne nous intéresse pas. Mais Mollah, li ñu bëgg rek mooy, you know what I'm saying, ça ne veut pas dire que ni yow yaa ngi bitim réew rek que da ngay manque de respect aussi Sénégalais yi des fois quoi. Des fois da ngay abuser man. You know what I'm saying? Yaa ngi jug di acharné wu ci kaw El Malick Ndiaye te defu la waxuloo, génne sa ay dossier teg, ñëw pour acharné wu ci kawam, naan ay faux diplôme la yor, naan ay waaji jaay taar la. You know what I'm saying? Xeetu wax bu ñaaw bu ne wax nga ko quoi, naan ay dafay nàmp ci xale yi. Sincèrement Mollah, yow man des fois je me demande yow ban combat ngay xeex quoi. Sincèrement, man Choumi, des fois dama la koy laaj, yow ban combat ngay xeex au vrai? Parce que yow, ñun Sénégalais yi déjà rek, yow ba ngay xeex ci nguuru Macky Sall, ñu si bëri si ñun dañoo jàppoon ni que yow Macky Sall nga amaloon problème. Yu film yi tey Macky Sall jóge na fi, Sénégal yëpp di la xaar nga dem Sénégal. Boobu ba léegi demagoo Sénégal nag, Sénégalais yi ñu ngi lay xaar. You know what I'm saying? Yaa fi toogoon wax ni bu Macky Sall demee di nga wàcc aéroport bi dem Sénégal. You know what I'm saying? Sénégalais yi nag dañ la yàgg respecté quoi, mais dafa mel ni sa respect yaa ngi koy bëgg perte Sénégalais yi, parce que tey jii boo duggee ci biir TikTok bi, ñu ci bëri ci patriotes yi kontaanuñ ci yow. Man suñu maa la koy wax quoi, patriotes yi mere nañ la trop, parce que, you know what I'm saying, da nga jékki-jékki rek yàgg Abdou Karim Xrum Xax commencé acharné wu ci ce nouveau gouvernement quoi. Man je sais pas, xaw ma ndax yéen durant tout ce temps gars yi doon xeex combat bi, ndax ay infiltré ngeen woon. Man des fois damay posé sama bopp question boobu sax, ne est-ce que Mollah Morgun mi kii bokkuloon ci infiltré yi sax? Sincèrement, parce que tu es très étrange mon frère. Yow mënoo di xeex pour benn doomu aadama toog ci nguur, tey jii jëmm jooju dem ba jël nguur gi, mais au lieu que nga soutenir ko, mais taw yow yaay wëlbati ko waat, you know what I'm saying, di acharné wu ci kaw nguuram comme si c'était da ngay jug pour yàqal ko quoi. Man Choumi, j'arrive toujours pas à comprendre le pourquoi. Sincèrement Mollah, tu es vraiment étrange, mais war nga wàcc Sénégalais yi nag. Des fois da ngay taal sa caméra boobu, sa live boobu rek, Mollah foo ne yaa moom nit ñi tamit yow. You know what I'm saying? Su fekkente ne da ngay ñëw pour waxtaan ci xam-xam, waxal ci xam-xam, mais lu ci bëri da ngay manquer de respect, da ngay acharné wu ci benn nit, ñëw génn ay secret weer ko ci internet bi. Yàlla suñu borom bëggul loolu. Sincèrement, ñi bëri ñi may saraan xam nañ li may wax. Mollah Morgun génnoon na fi ba fiy génn secret ci jabaru Cheikh Abdou Karim Mbacké. You know what I'm saying? Cheikh Abdou Karim Mbacké du n'importe qui au Sénégal, Mollah kilifa diine la. Mais yow amoo dara looy rus quoi. Yow amoo kenn koy rus, amoo kenn koo xam te ne jox nga ko cër. Xanaa sincèrement Mollah, booy kaa bay kaa, mais nga bàyyi sax jabaru jàmbur sax, jabaru kilifa la, mais génn toog ci internet bi, bàyyi taal sa live bi di wax lu la neex quoi. You know what I'm saying? Tey jii mi ngi nii, yaa ngi dugal sa bopp ci benn situation bu critique, parce que tey même bu fekkente ne bëgg nga dem Sénégal, mënoo dem Sénégal. Sincèrement, parce que tey xam nga ni am na lu bari lu lay xaar Sénégal, sa vie mi ngi ci risque. Te bu fekkente ne sincèrement Yàlla dëgg rek la bëgg, Mollah, du yow rek yaa nekk ci réseaux sociaux yi di xeex combat bi depuis très longtemps.
Mais c'est que yow ni ngay xeexee sa combat dafa wuteeg étranger yi ni ñuy xeexee seen combat. Waaw, ñu ci bëri si ñun, bu ñu ñëw di xeex combat, ci système bi la ñuy basé wu pour xeex ko, mais du ñu acharné wu ci benn nit ñëw di génnee comme si c'était dañu am problème personnel ak moom. Te yow loolu ngay def à chaque fois. Lu ci bëri booy ñëw di def vidéo, Mollah, da ngay acharné wu ci kaw benn doomu aadama quoi, ñëw uniquement rek pour dal ci kawam, ñëw pour génne ay secret mu weer ko. Sincèrement, li nga wax El Malick Ndiaye ñaaw na trop. Man mënuma ko sax indi ci live bi nii di ko wane, parce que ñu ngi ci weeru koor. Mais sincèrement, man mënuma comprendre comment ça fait yow ngay jullit, un musulman, ci weeru koor nga ñemee toog jël sa téléphone, taal sa live di wax wax yu ñaawee ci sa mbokk doomu aadama quoi, ci biir weeru koor gi. Sincèrement Mollah, gars yi bu ñu la yónnee mandat d'arrêt, loolu yoon la, parce que sa wax yi nga wax nii, you know what I'm saying, da nga acharné wu ci un homme d'état. Li nga def dafa yéeme Mollah, affaire grave nga def. Ah, da nga li sa wax yi ñaaw na trop, bro.
Mandat d'arrêt international.
Ñaaw lamiñ trop.
Kii def ne nañu terroriste la, reykatu nit laa, bind nañ lépp nag. Xool: prénom Mouhamadou, nom Niass, nee la xamuñ sama date et lieu de naissance, Kaolack, âgé de 40 ans, prénom du père xamuñu ko, prénom du mère xamuñu ko, adresse ñu génn sama adresse, parce que c'est le gouvernement sénégalais mun na def gëstu. 300 530 boulevard du Tricentenaire. Caractéristique, ñu ne teint noir élancé. Fan laa élancé man? Gàttaay bi ah. Surnommé Mollah Morgun, très actif sur les réseaux sociaux. Profession, ñu def trois points. Poursuivi: complot contre l'État, l'autorité de l'État, acte ou manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique, occasionner des troubles politiques graves, provocation à un crime. Loolu sax defal nañ ma ko pour ñoom bu ñu ne provocation à un crime, tubaab bi da wuy sama ndey, kon kii criminel la. Duuli yëpp gouvernement bi ne mënuluñ ko dara, dara mënuluñ ko. Canadien bi ne noq leen ci xaj ki, mënuluñ ko dara. Provocation à un crime, provocation à un crime, diffamation, mise en danger de la vie d'autrui. Sur les faits depuis 2021, début des déboires judiciaires du leader politique Ousmane Sonko. Lépp Ousmane Sonko moo ko indil nag, ndeysaan, lépp pour jàppale ko rek moo ma indil lii. Tey gaay mi, partisan mi, ñi ngi bëgg ma jàmmaarloo moom, te lépp moo ma ko indil. Xeexal ko rek, kaasal ko, défendre ko, jàppale ko.
Mais mun naa ne loolu yëpp yow yaa ko def Mollah, parce que li nga wax nii léegi ne même partisans yi dañu bëgg pour nga jàmbarloog Sonko. You know what I'm saying? Lu gën a war a partisans yi jug pour jéem a créer affaire boobu, mais yow yaa ko causé Mollah. Sincèrement, ñun les Sénégalais dañ la doon jàppale sax ci sa combat bi nga doon xeexal Ousmane Sonko, nguuru Macky. Moom laa la wax léegi ne la ñun mënuñu comprendre comment ça fait nga doon xeex benn combat ba kooku tey toog ci nguur gi. Yaa may dégg bu baax, dugg ci nguur gi, Mollah, nga wëlbatikuwaat dem contre moom. Diggante bi Bassirou Diomaye Faye duggee ci palais beeg léegi, Mollah Morgun, ñaata ñaata doon nga fi génne acharné wu ci ay décisions yu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jël? Su ma juumul, tout récemment rek lañ doon def, xaw ma lañ doon nominé un nouveau gouvernement. Mais Mollah, da nga génn dal ci kawam, da nga génn dal ci kaw Sonko ak Diomaye, acharné wu seen kaw. You know what I'm saying? Parce que tout simplement, dañoo jël fal koo xamante ne nii noonu projet bi la woon. Mais Mollah, il faut nga xam ne yow, tu n'es qu'un simple citoyen sénégalais quoi. Bassirou Diomaye Faye moom la sénégalais yi votel, mooy le président de tous les sénégalais. Man Choumi dama gëm ni ak loo doon doon activiste, Mollah, mënoo gën a am baat ba am ko ba ëpp baat borom réew mi, ki jiite réew mi. You know what I'm saying? Man Choumi dama gëm ni Bassirou Diomaye Faye bu génnee jël décision ba pare ne ñii la bëgg a fal ci nguuram, mais Mollah, yow yaay kan? Yow yaay kan ba génn naan ay, you know what I'm saying, loolu du fi amee, dugg na fi, génn na fi, di acharné wu ci kaw waa ji? You feel me? Man Choumi dama gëm ni, you know what I'm saying, ñi ànd ak Ousmane Sonko, c'est trop normal ñu jéem acharné wu ci, you know what I'm saying, ci sa kaw, parce que yow yaa ko créé. Depuis boobu ba léegi, depuis gars yi toog ba léegi, tu es vraiment étrange. Ah Mollah, yow da ngay jékki-jékki rek di indi ay bagages yoo xam ne kenn du xam foo ko jëlee. Man, you know what I'm saying, man mënuma gëm ngay xeex benn combat depuis très longtemps ba ñooñu toog, Yàlla may leen ndam, nga wëlbatiku mel ni yow combat bi nga doon xeex da nga jug pour yàqaat ko quoi. J'arrive pas à comprendre Mollah, tu es vraiment étrange.
Lépp moo ma ko indil. Taal kër ak lépp moo ma ko indil.
Ces partisans de la diaspora, man lañ def partisan, ne cessent d'attaquer de manière virulente aux institutions du Sénégal, aux personnalités incarnant ces institutions, aux chefs religieux et coutumiers, même simples citoyens, tout Sénégalais qui manifeste son nangam, ñu saaga ndeyam, désaccord avec leur leader est considéré comme étant contre lui. Par conséquent, comme un homme à abattre par la calomnie, la diffamation, afin de le décréditer devant l'opinion nationale. Dans ce registre, le nommé Mouhamadou Niass est le plus radical. Le plus radical. Kon combat bi demoon nañ doon fi le plus radical ci gouvernement bi. Bindaluñ ko kenn. Xeex bi ñu jóge nii ginnaaw Sonko, Mollah la, mooy seen baay, kenn mënu ko dindi. Ba gouvernement bi accepté, c'est le plus radical. Dans ce registre, le nommé Mouhamadou Niass est le plus radical. Il a franchi depuis très longtemps toutes les limites. À travers ses lives largement partagés sur les réseaux sociaux, il n'a cessé de faire des appels à l'insurrection. Tal wax ji yëpp fu mujjee? Tous rien nada. Kon ñi nga xam ne ñi ngi laajte ci réseaux sociaux yi, ne leen Mollah nee na 50 000 gouvernement sénégalais mënulu ma dara. Bu ma taxawee moom ne damay xeex moom, benn gouvernement sénégalais bu mag buñ dajalee gouvernement sénégalais, li ma def ci xeex bi kenn defu ko. Moo tax la gouvernement wax sax le plus radical, le plus radical de tous les combattants. Loolu la bind, gouvernement bee ko bind. Le plus radical dans ce registre, le nommé Mouhamed Niass est le plus radical. Dans ce registre, le nommé Mouhamed Niass est le plus radical. Dans ce registre, le nommé Mouhamadou Niass est le plus radical. Waxuñu Paate Ndiaye, waxuñu Issa Diop. Donc kenn mënul suul jëf. Seen bàyyi lañ ci xeex bi, dañ ci dangereux woon, tenir combat bi, jëlee ko fu sori, yegg si ko fii. Kenn mënul suul jëf, Yàlla moo ko def le plus radical. Donc bu dee tey gouvernement bi def déclenché nañ lii, feuille yëpp pour man la woon, feuille yëpp, feuille yëpp pour man la woon. Secret ma loqati ko indi teg. Donc kooku moom il est très informé. Secret ma loqati, man rek ngay gis ñu def ma mandat d'arrêt, ma téye mandat d'arrêt bi ci sama loxo, kenn amu. Donc kon kii loqati mandat d'arrêt bi, secret, dossier secret, munul bàyyi dara lu ma bugg a xam ci réew mi, dama koy xam par force doole mbaam. Te bëri na lu ma xam lu ma noppi def tekk. Donc ñi yaakaar ne mun nañ jëli Mollah yooyu, nañ dem noppaliku ji. Yaakaaroon naa ne loolu ñoom Macky Sall buñ ci échoué lamentablement, ñeneen ñi nga xam ne affaire da leen déranger waroon nañ mën a dem noppalu ko. Mais dof weesuwul nga gis Macky Sall gouvernement am jéem lu ne, nga yaakaar ni Sonko ak Diomaye buñ jógoon dañ koy def. Te Sonko ak Diomaye sax jóguñu sax pour jéem ko def, parce que xam nañ ni mënul ne. Te ñooñu sincèrement seen objectif du ay naan dañuy dem toppi ji Mollah wala yi nanga ji Mollah, doo ko dégg ci ñoom. Waaw, car ay nit yu am respect ci man lañ. Donc ñooñu jéemuñu loolu. Ña ko jéem dañoo échoué lamentablement, te ku ko jéem di nga échoué lamentablement, décrédibiliser sa bopp, décrédibiliser la République du Sénégal.
Waaw, mais sincèrement man nag Choumi, je ne crois pas que Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo nekk ci ginnaaw mandat d'arrêt bi. Ousmane Sonko ak Diomaye amuñu sax jotu Mollah Morgun quoi, soo bëggee dégg-dégg. Sincèrement man je ne crois pas que ñoom ñaar ma jotu Mollah ak Morgun, parce que Ousmane Sonko ak Diomaye am nañ liggéey bu leen gën a ñor bu leen di xaar. Instant yi pression sociale bu grave moo nekk seen kaw. Waaw, soo leen bëggee dégg-dégg gaan jëmm ji mooy le cadet de leur souci quoi. Sincèrement, je ne crois pas que ñoom ñaar ko yónnee mandat d'arrêt bi. Waaw, mais daal lu ci mën di am daal, Mollah Morgun, mandat d'arrêt bi ñu la yónnee ci nguuru Bassirou Diomaye Faye, loolu war na tax nga xoolaat sa bopp. You know what I'm saying? Li gën a tax ma ne war na tax nga xoolaat sa bopp, parce que yow ñoom nga doon xeexal démb. You know what I'm saying? Maanaam démb Ousmane Sonko nga doon xeexal pour mu jot ci nguur gi, pour mu am liberté am. Waaw, kon tey bu sunu borom dogalee ba jamono dox, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye jiite réew mi, ñu wëlbati ko yow porter la plainte ne dañ lay jël yóbbu la Sénégal pour juger la. You know what I'm saying? Ci nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye bi nga doon xeexal démb. Kon moo laa loolu war na tax nga toog nga laaj sa bopp ne man lan laa def lu garaaw lu tax ñu war ma mën a yónnee lii ci biir nguuru Ousmane Sonko. Sincèrement moo la li nga def, maanaam démb moom li nga def moom mala loolu c'est du pure diffamation, accusation grave nga doon def. Da nga doon diffamer nit ki, da nga ko doon accuser, mala da nga doon détruire image waa ji. Men, you know what I'm saying? Man je comprends bu fekkente ne nit ki neexu la, am na, mais Fii ñu ci bëri ci àdduna bi am na ñoo xamante ne am na koo xam ne neexu leen. Su fekkente ne El Malick Ndiaye neexu la, am nga droit wax ne neexu la, mais ñëw toog ci plateau Mollah bay génn di accuser waa ji naan ay faux diplôme la yor. Mais Mollah, loolu accusation bu garaaw a garaaw a garaaw la. Si ñëw génne CV waa ji teg ne xool leen CV bi. Te Mollah, yow, man li ma ci jaaxal mooy yow ñi lay informer, ñoo lay dugal situation yi ngay dund yëpp. Ñu lay woo téléphone di la informer, di la yónnee ay dossier, ñoom ñoo la yónnee, ñoom ñoo la dunduloo tey li ngay dund nii. Sincèrement, ñoom dañuy jël yónnee la ko, yow nga ñëw teg ko sa live, xamoo ne après am na danger bu ci nekk. Moo la dal nii tey ba gars yi yónnee la mandat d'arrêt. Xëy na nag yow yaa gëm ni kenn mënu la dara, mais àdduna bi kenn du fi nekk ne kenn mënu lu ma dara. Mollah, fii ñëpp la ñu mënal dara. You feel me? Bul mës a toog ne kenn mënu lu ma dara. Gis nañ fi cas bu nekk, situation bu nekk gis nañ ko fi. Man mii di wax ak yow nii, fii USA fii, gis nañ fi sax ay nit yoo xamante ne am nañ fi nationalité fii. Dégg nga maam, ba ñu jalgatee ci yoon dañ leen génne dëkk bi. Waaw, kon Mollah, nga nekk ci dëkk di fa yeewoo, am fa nationalité, ça ne veut pas dire que ni kenn mënu la dara. Mollah, fii ñëpp la ñu mënal dara. Mais man Choumi, bu ma la fekkente ne mu jug pour wax la dëgg, dama naan la Mollah, il faut nga xoolaat sa comportement quoi. Sincèrement, comportement bu salte nga yor sometimes yow. Waaw, bu fekkente ne El Malick Ndiaye li mu jiite Assemblée nationale neexu la, Mollah, am nga droit wax ko, mais fan nga teg ci ñëw toog, xam nga, di waxal nit ki wax ci naaw naan ay dafay nàmp ak ci xale yi jigéen ñi lay fanaan, jaay taar laak, you know what I'm saying, dafa falsifier diplôme, génn CV waa ji wane ko ci live bi. Mais Mollah, li nga def noonu crime la. Déjà yow, buñ la yóbboon justice topp la ci yoon, you know what I'm saying, buñ la laajee yow dossier yi, parce que dossier yooyu ngoy, c'est quelque chose de personnel. Nit ki ay propre information personnelle moo ci nekk, turam, santam, adresse am, lu personnel loo xamante ne normalement warul génn. Kon jëmm ji la ko yónnee yow déjà def na crime, mais yow mi ko génn exposé ko si def nga crime. Da wax dëgg. Kon tey buñ la yónnee un mandat d'arrêt, Mollah, loolu jaadu la. Sincèrement, lu doy waar nga def men. Mënoon nga acharné wu ci kaw ñëpp ba mu de ci nguuru Sonko men, ak combat bi nga xeex depuis des années ba ñoom ñaar ñu falu tey. Man Choumi, dama gëm ni que yow normalement li nga waroon def mooy nga génn défendre projet bi, défendre seen gouvernement. Mais lu ci bëri bu Bassirou Diomaye Faye defee sax, xam nga, un conseil des ministres, fal un nouveau gouvernement, yow comme si c'était ñun sénégalais yow la ñu voté loon quoi. Yow yaa war a génn wax ñu ne que loolu àndoo ci wala lii ak lii, loolu du fi am. Mollah, yow faut pas exagérer tamit sometimes. Sénégalais respecté nañ la, reconnaître nañ aussi combat bi nga xeex, mais aussi boo bëggee dégg-dégg, ça ne te donne pas l'autorisation d'abuser les sénégalais. Te man maa la koy wax, si man maa la koy wax quoi. Sincèrement, sometimes da ngay abuser Mollah, leen saa yi da ngay abuser, da ngay dépasser les bornes man. Yeah, nit ki nag, xam nga, nit kese nga, soo juumee da ngay accepter ne juum nga. Man Choumi, seetaan naa sa interview mi nga defoon Pape Cheikh Diallo, ba Pape Cheikh Diallo ñëwee foofu Canada interview la, sénégalais yu bëri seetaan nañ ko. Te ñun ñëpp gis nañu interview bi, ça a duré plus de une heure de temps, 1h45 xaw ma. Keroog dama toog seetaan interview bi yëpp. Jëmm jooju ñëw na ba poser la question, wax la ci, dégg nga maam, yow sa live yi ngay faral di def, ndax mosoo ci am benn circonstance boo xam ne mës nga génn jox ay révélation, un jour ñëw nga rëccu ko. Yow sa bopp, yow yaa ko tontu ne ko si mës na la dal, ba tontu nga ci lu bare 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 ay nit yoo xamante ne yàgg nga génn accuser leen. Da ngay génn accuser leen ba pare, après yow da ngay dem ba ci biir gis dëgg bi, xam ne yow ki la ko nettali sax waxul dëgg. Mujj bi nga, you know, da ngay rus quoi, da ngay génn après excuser wu. Def nga ko fi Saneex, Saneex le comédien de Thiès, def nga ko fi ñeneen ak ñeneen. Waaw, man su ne dama gëm ni Mollah, bu ñu la yónnee information, information bu ñu la yónnee, duñ la ko yónnee rek nga gëm ko. Waaw, parce que Sénégal dëkk bu mel noonu la. Sénégal dëkk la boo xamante ne nit ñi dañ soxor quoi. You know what I'm saying? Peut-être xëy na waa ji li mu doon président Assemblée nationale démb amuloon benn poste, mu xëy un bon jour yor, dégg nga maam, position boobu noonu ci réew mi. C'est très normal mu am ñu ko noonu, c'est très normal mu am ñu jaloux. Mais kon nit ñi bu ñu lay woowee jox la information, dinañ lay jox rek nga gëm. Sincèrement Mollah, jëmm jooju buy suy màndi sax, yow mosoo cee teg sa bët. Su fekkente ne day fanaan ak caga ji, Mollah, mosoo tey teg sa bët, dégg rek nga ci am. Ñu yónnee la ba yónnee la CV jàmbur, nga ñëw teg ko ci sa live di ko wane quoi, naan CV El Malick Ndiaye nii. Li nga def noonu diffamation la man. Man Choumi maa la koy wax, tu es quelqu'un que je respecte beaucoup nag, mais man nit ki lu ma la bëgg-bëgg saay soo wàccee yoon, boo dérapé, dama la koy wax. Mollah, sincèrement, honnêtement, da nga war a xool sa comportement yow. Lu ci bëri ci say live, au lieu que nga ñëw jàngal sénégalais xam-xam, mais da nga ñëw pour def ay révélation. Nous les sénégalais, on n'est pas ici 24 heures sur 24 juste di déglu ay révélation Mollah. You know what I'm saying? Ñëw di kaa, ñëw di kaa. Man dama jàpp ne yow li ngay def ak li ñenn tiktokers yi, ay Kaliphone Sall li ñuy def, man Choumi gisuma différence bi. Li ngay def la Kaliphone Sall li def.
Li nga def rek la benn aada moo di def, parce que ñoom dañuy ñëw toog jël vie jàmbur exposé ko. Yow loolu ngay def. Su fekkente ne da nga jug pour xeex ci politique, Mollah, mën nga porter sa combat politique ci biir game bi sans pour autant nga dugg ci domaine cas. Mais yow lu ci bëri see live da ngay cas quoi. Sincèrement, man j'arrive pas à comprendre jëmm ji lan la la def Mollah ba nga acharné wu ci kaw waa ji nii. Parce que tout simplement fal nañ ko président Assemblée nationale, neexu la, mais génnal na neexu la, nga génn sax expliquer ses raisons. Bu fekkente ne da nga jàpp ne waa ji il n'est pas qualifié pour mën a jiite poste boobu, nga génn wax ko. Mais bul ñëw rek toog jël sa live teg ay information jàmbur, teg turu jàmbur, sant jàmbur, yaayam, papaam, you know what I'm saying, ñëw dugal CV jàmbur ne CV bengi diplôme yi da ko falsifié. Mais Mollah, li nga def noonu dafa grave, mais sincèrement fii nag àdduna bi saay kenn fi dund ne kenn mënu lu ma dara, loolu amul. Amul kenn ku yeewu ci àdduna bi ne kenn mënu la dara. Ñëpp la ñu mënal dara. Waaw, ñëpp la ñu mënal dara. Mollah, bul dund ci àdduna bi ne kenn mënu la ma dara parce que national de bii laa am ci dëkk bi, passeport nangam laa am. On s'en fout ci loolu. Ñi ko am ci àdduna bi bëri nañu. Ñi ko am ci àdduna bi bëri nañu. Dëkk ñi ko fa amee sax, bu ñu commettre crime, dañ koy jël si ñoom, delloo leen fi ñu jógee. Waaw, kon li ngay jéem a ut comme alibi, Mollah, loolu du alibi. Ñun sénégalais li ñu lay wax mooy il faut que nga bàyyi ci live bi ngay ñëw ci TikTok beeg Facebook bi, you know what I'm saying, ñëw di jël vie privée ay doomu aadama, ñëw di ko dajji, di leen exposé. Ñi ngi ko def Sénégal bëri nañu. Sincèrement, Mollah Morgun, yow tuumaal nga ba tuumaal yaay jàmbur, tuumaal nga ba tuumaal jabaru jàmbur. Fii nga fi toog tuumaal fi Viviane Chidid, fii nga fi tuumaal fi Mame Mbaye Diao digganteem ak Viviane ak Zeyna Ndour, génn wax fi ay wax yu garaaw naan ay waa ji da leen tëddee ñoom ñaan ñëpp, te mosoo génne benn preuve. Fii nga fi génn jël jabaru Cheikh Abdou Karim Mbacké, Cheikh Abdou Karim Mbacké di kilifa diine, Mollah, nga génn wax ci jabaram ay wax yu ñaaw, barki Seydina Mohamed, parce que tout simplement jabaram dafa àndoon ak moom dem seeti Amadou Ba. Nga génn détruire jabaru kilifa diine boobu, wax ko ay wax yu déplacé. Sincèrement, Mollah, il faut revoir ton comportement, mon frère. Man dama laa dëgg de. Waaw, man je t'estime beaucoup nag, mais war nga xoolaat sa comportement quoi. You know what I'm saying? Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñoom la gars yi voté, yow kenn voteelu la. Kon Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu jëlee seen décision ne kii lañ fal, décision boobu boo ci àndul sax, xoola ñëwal la nga jox sa opinion. Yow da ngay ñëw génn comme si c'était yow yaa fi teg Ousmane Sonko ak Diomaye Faye quoi, yow yaa leen teg ci palais bi. Yow li nga bëgg loolu la gars yi war a def. Nit ki mënoo ko jiital ba pare di ko faxastal men. You know what I'm saying? Sincèrement daal, Mollah, il faut revoir ton comportement. Sama gars yi, maa ngi jéegul nag, mais live bi tey jublu ma pour mu gudd sax ndax dama sonn. Waaw, yéen ñi seetaan live bi, maa leen nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, mais tey dama sonn quoi. Ngeen sama bëri nu ma xonkee, nelawaguma sax, dama sonn quoi. Waaw, il faut que ma tëdd nelaw, sama yaram bi aussi day metti. Waaw, yéen a ma gën a xam dëkk bi fii coono yeeg yooyu. Waaw, mënu woon ñàkk nag ma ne naa génn, même bu dee benn yoon la ci semaine bi sax ma def ko benn live. Tey nag mu tombeek situation Mollah Morgun bi, ma génn pour wax ci, you know seen benn 30 minutes. Mais Mollah daal, li ma lay wax daal, bro, xoolaatal sa bopp quoi. Waaw, tu es quelqu'un que je respecte beaucoup, mais li ngay def nii jëmul kër de. Man Choumi maa la koy wax sincèrement quoi. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, laay bégg noonu. Yéen ñi nekkoon ci live bi yëpp nag, maa leen di bëggee, maa leen di bëggee ñëpp sama gars yi. You know what I'm saying? Maa leen di bëggee, di leen wax ni bu leen fàtte j'aime, bu leen fàtte partager. You know what I'm saying? Wax leen ma aussi seen xalaat ci commentaire yi sama gars yi, lan ngeen xalaat ci Mollah Morgun mi, parce que man sincèrement Mollah Morgun, boo leen bëggee dégg-dégg sama gars yi, mi ngi may commencé dépasser. Waaw, sincèrement Mollah ay mbiram mi ngi may commencé dépasser quoi. J'arrive plus à comprendre le gars. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam sama gars yi, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.